Kenn koo xamante ni salaire yi ñu la fi fay mat na milliard. Amul.
Ci ñoom ñëpp.
Ci ñoom ñëpp. Léegi soo amee lu ëpp milliard, moo xam ay kër nga ko tabaxeek, ay oto nga ko jëndeek, ay tool nga ko defeek, mais moo ko. Demal joxe sa bopp, moo gën ñu lay toroxal.
Sa mbirum rapport.
Kon xam naa man foofu laay yem.
Ayca imam, ma yeggaleeg saa, xam naa juste quelques minutes rek. Ayca saa, mbirum rapport yi.
Damay kii mu jëlaat tuuti après mu doo moom mu doog a dem.
Man kañ fi mu ne dama la ko bëgg a
Mais saa imam nag am na ci leen lu ma bëggoon a àddu, mooy fake news bi ñëwoon démb.
Waaw, xaaral après bu ma waxee.
Mbirum capitaine Touré bi ñu wax démb, bëgg naa vraiment ngeen kii ci.
mu àddu ci Bon, rapport yi, xam nga li muy njëkk a wane mooy yi ñu tegoon ay conc te sénégalais yi dañu.
Mais ça, comment c'est possible 5 at?
Waaw.
Rapport publié wuñ ko, mais loolu nu mu mënee nekk ci ab nguur? Sénégalais yi toog ne nemm di croiser seen i
Njiit lu jubul, ñi mu seqal xam ne moo leen gën a jubadi, ñoom bu ñu defee ak jubadi, bu leen toppee it mbir mi dellusiwaat ci kawam. Da ngaa yaakaar ne 94 milliards yi ñu jékki-jékki Mamour Diallo seqoon ak Tahirou Sarr. Da ngaa 94 milliards yëpp ci ñoom ñaar la jëm. Mais da ngaa jàpp ne yow Abdou Karim Sall mii afra suñ kéwal yi kooba yi te 80 Afra waaw.
Da ko afra.
Naan xaw ma Kii waaw.
Afra mooy lakk wala?
Yooyu.
Da koo lakk, Dëggantaan wala dañ koy tooñ
yaakaar ne waaw.
Da koo dibi.
Non, bien sûr. Dañ ko dibi, waaw.
Dibi ba mu saf saf.
Ah.
Non, kan moo fekkee dibi?
Non, dafa lay nee na dañ doon kii, dañoo am problème, naroon a dee, comme mi ngi mel ne xar mu kii mu dibi ko.
Est-ce que sarax, est-ce que rendi wu leen sarax?
Yaakaar Waaw, yow yàpp wu neex woowu kenn dana ko kii, yooyu dafa bokk ci yàpp yi gaa yi gën a taamu.
Yàpp si.
Waaw kay, xam nga da nga yaakaar ne 45 milliards d'armement yooyu, da nga yaakaar ne ci moom la jëm ak i tappale nangam nangam yooyu. Mais waa ji moo leen koy defloo. Lu ñu def lu ne xam nañ ko, lu ñu dugg lu nekk xam nañ ko. Xam nga góor gi yaa yàpp nga ko gépp ak yàpp wàdd. Jàpp na ministre am, ñaari ministre am yoo xam ne tëj nañ leen kaso. Ministre habitat woon amoon na ci ak premier ministre am. Ay DG yuñ tëj ci reñam. Ñooñu mën nga wax ne moom ak lu mën a am mooy da nga ci xam ne defloowu leen ko, parce que bu leen ko defloo woon du leen tëj. Mais kii bi mu fi nekkee ba léegi, man ba ñuy génnee rapport Covid bi laa ne leen lenn lay jariñ. Man gis nga nag ñu dañoo am internet yu doy waar quoi, ñoom dañ lay reetaan loo. Ñoo leen nga reetaan loo leen, ñoom ñooy jékki-jékki da saññi si ak
Lu ñu wax, man néew ma di leen seen sama téléphone bi laay bañ mu fay.
Mor ñaan.
Mu ne lan moom?
Ne dibi kay.
Da leen afra.
Dégg nga.
Afra moom.
Xam nga afra yi fi naar la, imaam xam na ko.
Non, man xaw ma afra, xaw ma afra, moo tax ma la koy non naa afra moom xaw ma ko.
Xam nga, Léegi ci noonu mooy jubut. Moo taxoon mu ci den teg concam kat bu Covid 19 bi, dama waxoon gars yi, ma ne leen Macky li mu koy doyee, bu demoon ba bëgg a def troisième candidature, Mass ak Diouf Sarr gi nga xam ne dañoo yëg seen bopp, ñooy njëkk a caxaw manifesté wu na dañuy candidaté. Dama koy waxee woon, pourtant trompé wu naa ci ñëpp sauf Diouf Sarr. Même bi Macky renoncé woo ci candidature am bi, mu taxawee ne leen kan moo bëgg, xam nga loolu la njëkk a wax gars yi. Avant mu leen wax tànn la ba gars yi ne pat, mu ne laan mu jàpp ne ay ragal lañ quoi, mu naan mais SMS leen ma ko kon. Te xamuloon ne gars yi dañ la doon déglu tuuti rek danañ dëggal seen bopp, mais yaakaar ne ay yambar la ko amal affaire quoi jusqu'au bout. Pourtant maintenant Diouf Sarr moo yëkkati woon kàddu, waxaatul 80, maanaam rapport Covid bi 1000 milliards yi, looloo tax dañ ko cay tudd. Tudd ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñooñu tey gis naa ñuy wax ne Mimi Touré, waaw d'accord, Mimi Touré moom bañ ko ci tuddee dafa waxoon ne na génn, xam kooku ragalul fa mu jëm. Ñu ne la xaalis bi génn na, conseiller économique social environnemental am na luñ ko ci jox, mu war a am ñum joxe, mais am na ci ñoo xam ne lan moo leen justifié, kii doon ñëw di retirer par jour nangam ak nangam, daal di am waykat yu ñu taxaw ne jox nañ leen ak keneen ak keneen, te buñ leen justifié dañuy xam ne les mêmes personnes lañ. Est-ce que Mimi Touré noonu la demee ci côté? Kon moom bi ñu nee rapport nangam dane leen na génn, kon man jàpp naa ne ñemewut, ragalut fi mu fu mu jëm. Kon rapport yooyu, bu dee président Diomaye ñëw na ne rapport yi fi am ci diggante bi, am na ci ñu doon audité ñu di leen dàq ak Cheikh Omar Anne li mu seqoon ak Pape Alé ak ñeneen ak ñeneen yu demee noonu yëpp gis ngeen ko. Mais li am mooy lenn la ci nit ñi war a jàngee, rawatina ñi ànd ak président Diomaye. Mooy rupture bi dafay wane mooy li fi am ci 5 at yëpp, rapport yooyu dañ koy génne teg. Suñ ko génnee teg, kon ñun danañ xaar.
Xam nga man fan laay jugé président Diomaye ci moom diggam ak rapport, parce que ni ñëw fekk fi rapport génne ko yomb na. Yu la wóor ne amoo kenn koo xam kuñ ci épinglé wala kuñ ci tudd wala koo jàpp ne dana am problème. Waaye yow sa propre rapport, suñu demee ba 2026 wala 2025 ca heure bi bu génnee rapport yooyu nag, ca laay doog a gisaat président Diomaye. Xam ne moom it mi ngi topp ñi ko seqal, mi ngi am transparent. Mais li am mooy boobu ba léegi li am yëpp mi ñuy wan ne rupture am na, parce que mënoon na fee nekk di def politique politicienne pour taxaw di làq ñii di nangam pour am leen, parce que wax naa la ne fii ñu jëm ak ensemble opposition bu bari xaalis lañ. Xam naa moo tax gars yi naan ñii seen Myriam Makeba nee na ñii seen wóoru seen affaire wóoru nañ tàggoog ñoom rek. Xañ na moo tax muy wax loolu. Mais bu président de la République bëggoon lu yomb ak déclaration politique générale bi ñuy waajal, mënoon naa tax mu di leen neexal wala dara. Mais réew mi moo weesu foofu, dañu nekk ci transparent, parce que bu ko defut it, ni ma ko xamee nii boo koy wax noonu la ko Imam Dramé di xamee ni Imam Dramé fonkoon leen ba tey dara jógu ci. Xanaa cofeel gi daa gën a wëy di landi. Noonu la cofeel gi di tàmbali di wàññeekoo. Parce que fii nag ay dof nekkuñ fi nag. Te la ñu mayoon jom ba tax ñu seen makee waa këram liñ yor ci xaalis, imaam mi ñaata nawlee imaamam ñoo yori 4x4 yoo xam ne ëppale wuñ ko dara. Gis nga ko, nee na passeport diplomatique sax soxlawu ko, mais amoon nañu ko doon soxla. Ñi doon defal nguur gi fi nekkoon li leen bëgg, wala sëriñ yi leen doon defal li leen bëgg. Ñaata nit a dooni sëriñ tey ñëw bañ leen a faale ci loolu? Ñaata ay activistes yoo xam ne tey su leen neexoon léegi tey ba nëga ni ñi ngi war ci 4x4 yi. Man de Yàlla xam na ne ñi àndoon ak APR dem transhumé wala di leen waxal lu leen neex, gënuñ maa jubóom xel, gënuñu ma koo rafetlu, ëpp ñu moo fit.
Waaw, loolu dëgg la.
Bu du woon loolu kon ba nëga ni maa ngi ci seen ginnaaw. Mais li mën a tax ma am jom yi résister loolu malgré menaces yi ba ñëw taxaw, kon bu président Diomaye tàmbali woon dëngal lu ko nu ko raw, engagement bi ma amoon moom lay amaat, donte dana am déception nag. Kon li am fii mooy loolu ñu génne, sant Yàlla rek la ci nit ñi war a def. Mooy suñu alal daal fas yéene nañ koo yor ñoŋal. Bu fekkee ne lu ñu am, fexe ba contrat yi baax, te lépp lu ñuy teg suñu waree jënde big bi 10 dërëm, 10 dërëm lañ koy jënde, buñ mënta jënde 8 sax, waaye du ñu ñëw di ko jëndee ne 100 lañ ko jënde, di ko damm, di ko diggal suñu poos. Loolu bu amee tey léegi Sénégal at yu néew kenn dootu fi lekk asaka.
Dëgg la.
Qatar gii ñetti ressource, donte ne bari na gaz trop, mais Sénégal it néewul gaz. Am nañ ci lu ñu dundee, te amuñ gaz rek, amuñ pétrole rek comme Qatar. Noonu la ñu amee zircon Waa ñaata 700 kilomètres de côte, terre arabique liñ ci am, jant bi.
Suuf si ñu am di mën koo bay, tool yi.
Ñun bu ñu neexoon li gaz bi di mën a doxal centrale kiiwu Senelec yi, mën nañ ko bañ a lijjanti, doxal ci éolienne bu ñu neexee, ci air bi suñu neexee, ci jant bi bu ñu neexee, hydrogène, maanaam tey ci wàllu ndox jëlee ci courant. Ñun ñooy tànn suñu bu ñu neex, fu ñu neex tibbe, lépp a ngi dans notre portée. Kon d'ici peu na Sénégalais yi nag pare serré suñu ceinture ab diir tuuti. May Non, Yàlla xam na ne pare nañ.
Mais gars yi pare wuñu. Tey marchand ambulant yi ne Grand Yoff, xaw ma Patte d'Oie, ñu ngi génn di marche, di sànni ay xeer ak yooyu, parce que dañ leen déguerpir ne voie publique bi dañ ci jóg ak genre mbir yooyu.
Non, loolu moom dañ ci war a jóg.
Waaw, gars yi
Léegi nag non, léegi nag xam nga luy wax ji, xam nga luy wax ji, Xam nga lu non, bu alternative amul woon, nawet bi mi ngi ñëw.
tàmm nañ yi.
Man dama daan xam ñun bi ñuy ambulant, man ci taax yi laa juddoo, yaroo ci àll bi, mais ñun ku ñu xam dañ daan ambulant, te lii sax du ambulant, loolu mooy lal ci occupation anarchique la. Ambulant da ngay bokk la ngay jaay.
Di wër.
Voilà, te bu nawet masaana jot nit ñi dellu. Non si ambulant mooy loolu.
Dëgg la.
Bu nawet masaa jot dañuy dellu, parce que ñun dañoo yàgg gëmloo ne nga liggéey Ndakaaru ba am 200 000 wala 65 000, jëndewaat ko jiwu, dem ci àll bi. Jiw woowu la muy génnewaat day mel ni day gën a sellalaat sa xaalis. Comme ni nga xamee ne noonu la dugub ji di renouveler. Ñun dañoo am gëm-gëm boobu. Xam nga lépp c'est dans le ci bopp bi, c'est dans la tête, psychologiquement. Loolu la ñu yàgg a gëmloo. Xeetu politique boobu daf daan ñaax nit ñi ñuy continuer des ci mbay ba pare. Yow bu ngeen nekkee seen kër, nga xam ne dugub ni mu yaatoo ginnaaw, boo ci bayee da nga ko wan ginnaaw lu bari, kenn du la laaj yenn dépenses yi ak yooyu, parce que danañ mën a fonder, danañ mën a laax, danañ mën a. Nañu pare, ne serait-ce que pour ren, nawet bi li ci des bariwut. Ambulant li ci des mooy nañu ambulant. Bu ñu lal foofu def par terre, parfois am na ñoom sax bu ñu la rombee dañ lay jëpp ba nangam ak nangam. Ñu jaayandi ci nawet bii di ñëw, ñu jaayante dem ci àll bi. Ku mënta baylu it jàpp surga ba tuuti ab diir, jamono neex tuuti.
Incha Allah.
Parce que ñii nii bu ñu leen accompagner, soxlaatoo toog ci suuf di ambulant. Suuf soosu nga toog di ambulant, maanaam li waykat ba woyoon xurub jama ku cay jëmb tamaate xamoo la ci biir, ndax boo xamoon du toog xaar muy ñor. Fee nga toog di ambulant di xaar 3000 francs par jour loo dépassoo. Ñun dañ daan ñëw loo añee, xam nga benn coupe ongle buñ ko mosaan jaayee 225 wala nangam, mooy palaatu ceeb buñ añee. Loolu bis boo demee ba mën a am tey yëngu ci loo xam ne weer wuy lu mu néew néew dund bi li ngay dunde tey 5000 francs wala 6000 sa kër dépense, mën ngaa dem bay dunde 2000 am dund gu gën loolu. Jën yi amaat ci géej gi. Tey yaa ngi wax naan benn yabooy 100, keesu yabooy ay 24 000. Su ñu demee ba kii bi amaat mu delluwaat fa Sénégal ne woon, nga xam ne yabooy dañ la koy may bu dee ndawal ci taax yi. Dañ daan mbaal yabooy ba yabalaati gaal, nga xam ne da ngay mujj maire yi dañu koy lakk keccax, ñu pare di ko yóbbu ba Burkina di ko jaay.
Di gis nenu jën.
Tey intégration africain yi nañ ñu may ab diir. Gars yi comprendre état bi. Xar ma bàyyi imam mu laal tuuti. Ndax mënoo yeewi, baal ma, baal ma.
Nooy de yeewee kay day kii sax, xam naa imam. Démb benn fake news bu am ñu ne capitaine Touré réintégré waat nañu ko ci armée bi.
Waaw.
Waly Diouf Bodiang def nañ ko DG impôt.
Waaw.
Mu doon ñaari fake news yoo xamante ne, je sais pas fu mu toll nii, fake news dafa bare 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 lool ci dëkk bi. Mais ñaar yooyu démb bëri woon na ci toile bi.
Waaw, man de bi ma déggee Waly Diouf Bodiang gëwuma ko woon. Gis naa ko parce que comme yenn direction yi appel à candidature.